Nekk noonu it ci wérdi gi mujj wala kenn ci wérdeem yi mujj, am na bayit yoo xam ne gis naa sëñ Mamor, yal na Yàlla yokk leeram, moom sëñ Mahmoudan Koso wax ne dafa jëlee sëñ Mahmoudan mu wax ñetti bayit yoo xam ne ci wérdeem googu la ko def. Mooy yi tàmbalee ayaa rahmaanu ya Allah ayaa man jalla naxshaahu fakun awni ala daa in bara jismi wa adnaahu. Ñaan Yàlla ne ko yow yaay arrahman, yaay Allah, yow rek nag laa ragal. Jàngoro jii ma ne nga xam dafa yett sama yaram wi, jural ma coono ak métit wii nii, maa ngi ñaan nga dimbali ma, waaye falal ma ko. Ilahi laa tuwaaxidna bi dambin xad janaynaahu, maa ngi lay ñaan it bakkaar yi may def nga bañ ma ko jàppe yow sama borom. Ubaydan daa jawan warham lahu faghfir xataayaahu, as njaam laa su bari njàqare, moo tax maa ngi ñaan sa yërmande nga yërëm ma te jéggal ma sama bakkaar yëpp. Kathiran yashtaki xuuban ilayka asma shikaayaahu, maanaam yàgg naa laa jàmbat samay bakkaar, xanaa jotul nag tey nga déglu sama njàmbat li te masan te moom mooy borom dara. Moo tax Sëñ Tuubaa ne ko yow gërëm nañ la, lam yu xaalif ni ne ko itam am nga ridan laa suxta ba'dahu abadan, maanaam ngërëm loo xam ne mer dootu ci topp. Ne ko ayyuhal mazbuuxu bi xubbina, bëgg Sëñ Tuubaa xam nga daraja, te Sëñ Tuubaa ko ne ko yow waxuma la bëgg ma, waaye da nga bu doon bëgg ma, bu doon ab paaka dañ la cee rendi. Te loolu mbindum Sëñ Tuubaa la, mi ngi ci lettre yi fi ne nii, te loolu lépp teewul.